Dina gën a yaatu léegi léegi ñu àddu ci xibaar yi biti réew yi. Aywa, ca Égypte nag njombe moo fa am, bennum tax daal moom màbbu ba juróom-ñeenti bakkan rot ci, c'est ça?
Waaw, muy lu metti, soxna Fati. Loole nag mu ngi am démb ci capitale ba di Caire. Foofee nag ñu ne juróom-ñeenti nit ñàkk nañ seen bakkan. Ñoom nag am na ci rek taxawaay boo xamante ni sauveteurs yi jotoon nañ ko am ngir génn rek ñu ngi loru woon ci li nga xamante ne mooy décombre yi. Kilifa yi nag bu ñu xoolee li ni mel, dañ ne rek loolu lu faral di am la fi nga xamante ne mooy Égypte. Li ko waral nag mooy ay taax yu màgget lool, bokk na ci tamit ñàkk toppatoo yi ñuy nemeeku ci yenn immeuble yi, rawatina yi feete rek ci banlieue ba. Moo waral nag kilifa yi di gën a sàkku rek ci ñi nga xamante ne ñooy yëngu ci wàllu tabax, rawatina kër liggéeykaay yooyu, ñu gën a yokk farlu ngir moytandiku li ni mel. Ñu wax rek ci mbiru Maroc ak Sahara occidental. Mu mel ni rek waa kii moom Benyamin Netanyahu moom nangul na Maroc ne moom am na souveraineté am digganteeg Sahara. Loolu nag gannaaw 2 at yoo xamante ne rek jotoon nañ ci xaatim waxtaan ci tamit diggante Israël, États-Unis ak Maroc. Mu mel ni rek am na lu yees yu ci bàyyeekoo, dina tax état hébreu boobee nangul rek waa Maroc ne moom daanaka mën nañ teg loxo, mënees nañ ko waxee noonu, ci Sahara occidental. Mu doon loo xam ne boobaak léegi ñu ngi ko doon xaarandi. Ca Grèce moom, benn waaj doon jéem a taal ay béréb la ñu teg loxo. Loolu nag gannaaw rek ba lakk bi dóoree rek la ñu xool ci li nga xamante ne mooy caméra de surveillance yi jotuloon tàkk rek, ci lañ gis benn waay boo xamante ne dañ ko soupçonné. Ba ñu defee seen enquête nag, leer na leen ne kooke mu dugal loxoom ci lakk-lakk bi nga xamante ne jamono ji sax ñu ngi naan am na lu ci desandi, muy loo xam ne daal porte parole bu gouvernement ba mu ngi koy ñaawlu lool, te nee na yoon dina ci def li ko ci war. Russie, Ukraine, mu mel ni daal déggoo bi doxoon diggante ñaari réew yooyu ngir ñu mën di acheminer, maanaam yi ñu doon jëfandikoo ci yeneen réew yi, bokk na ci Afrique. Loolu nag mel na ni daal boo mooy dinañ ko dàkkal fan yi di ñëw, mën na am ay njeexital ci li ñuy jëfandikoo wàllu blé ak ceeb. Moo waral nag jamono ji ñu wéy di waxtaan ak Russie rek ngir dogal boobee ñu mën ko dàkkal. Soxna Faati, ñu jeexale ko Australie ak benn objet volant non identifié boo xam ne ñu ngi ko fekk ci benn plage. Loolu nag jaaxal na askan wa, ndax nee nañ mosuñu gis li ni mel te xamuñu tamit fi mu bàyyeekoo. Mu waral police bu ubbi ab l'enquête, ndax buñ ko xoolee guddaayam nee na mot na ci 6 mètre, am na tamit 2 mètre ci yaatuwaay. Mu doon loo xam ne jamono ji bu dul l'armée ba daal kenn ñëmu ko jege. Ñu ne foofu ñu lubbi ab l'enquête daal ngir xam fan la jóge ak lu mu wundu. Su ko defee rek ñu mën ci ut ay pexe, soxna Faty Dieng.
Jërëjëf Ibou Diouf, mu nekkoon xibaar yi biti réew yi. Léegi léegi ñu dalal Oumy Samb, Samb jogal ci météo bés bi.